Temps ma ñëw toog fa di wax. Loolu xam nga ni loolu mënul nekk pen. Loolu wax bu yàqu la rek.
Léegi ba tey ci waar bi actualité, xam nga ni nag député opposition bi dañu saisir Conseil constitutionnel ngir mu wax ci li nga xamante ni moo di dellu si Ousmane Sonko ci l'Assemblée nationale. L'honorable député Tafsir Thioye ànd ci ak yeneen ci ay naataangoom, ñu daal di koy déposé. Ni ki dem la ñu xamal ni nag déposé nañ boobu les recours. Fu mu nekk ñi ngi xaar ban dogal moom moo fay tukki. Donte ni nag tey ce matin Madiambal Diagne ci ay publication nee na Ousmane Sonko dem gise na ak kenn ci yi nga xamante ni ñoom ñoo di juge Conseil constitutionnel yi.
Waaw, mais xam nga penn, man nag foofu bëgg naa ñu taxaw fa tuuti quoi, parce que man damay wax souvent ni xel kenn du ko lekk pour xalaat la. Parce que dañ ne, parce que Madiambal Diagne dafa wax, te man xam nga Madiambal Diagne yoo xam ne moo ko ragal. Parce que Madiambal Diagne lu mu wax, ah, lu mu wax rek, bàyyi ko xel. Après dañuy dem ba si biir ñu gis ko. Moo tax man ñeme maa weddi Madiambal Diagne. Maintenant comme loolu mi ngi am nag, il faut tamit ñu xuus ci biir waxi Madiambal Diagne. Xam nga déjà dañuy indi woon ay rumeur ne Diomaye dafa saisir Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel jotul statut yow, jotul statut yow. Après ñoom waa Pastef dañu ay ci ay intox, ñu daal ne xam nga Conseil constitutionnel dafa incompétent, xaw ma moom il ne peut mënul prononcer wu si lii, xaw ma yu demee noonu. Fi nekk c'est pas vrai. Ñu dem di dem dem ba ñu léegi, parce que opposition, man dama la wax ni la, man dama leen mere woon ci kaw Ousmane Sonko. Parce que naan non, dañuy bàyyi Diomaye mu décider, Diomaye mooy def, may leen tegu. Diomaye dafa am rôle am, ñoom ñu am seeni rôle. Diomaye, Sénégalais yi fal ko pour président, ñoom ñu far leen pour député, ñu war a def seen rôle. Politiquement nañ jiital Sénégal te bàyyi yooyu ñuy def. Man waxoon naa ko fii. Léegi nag comme il n'est jamais trop tard, comme ni nga ko waxee sànq, rattrapé nañ, dem nañ dugal seen recours Conseil constitutionnel. Mais xam nga Conseil constitutionnel, il faut ñu taxawaat ci Conseil constitutionnel du cour constitutionnel. Conseil constitutionnel day conseil rek. Léegi vraie décision ak réaction yi am ci exécutif bi lañ koy xaar.
D'ailleurs loolu bokkoon na ci projet Pastef sax.
Waaw, gis naa ko.
Defaraat conseil bi, def ko ab
ñoom après ñoom loolu yëpp këppaat nañ ci suuf di.
Abdou Nguer, boo ma lu bu ma woo, maa ngi émission.
Loolu, mais loolu yëpp këppaat nañ ko ci suuf di. Xam nga man li ma la wax, dama ni léegi nag parce que dañ ne Madiambal Diagne dafa wax, wóoruma nag. Dafa ni Ousmane Sonko dafa dem seeti benn juge Conseil constitutionnel, benn magistrat Conseil constitutionnel. Nee na xam ban dëkk, xam nga tubaab jalaa, xam nga fan la wax noonu. Voilà, mu ngi nii, waaw, mu ngi nii.
Li la wax nee na: alerte, Sonko a rendu visite au juge Cheikh Ndiaye, membre du Conseil constitutionnel.
Ce vendredi 5 juin 2026.
5 juin à Nee na ce tête-à-tête qui a duré 2 heures alimente les suspicions, d'autant que le CC est saisi du contentieux sur la validité du siège de député de Sonko.
À Toubab Dialaw, voilà. Léegi nag nañ taxaw si lii. Provisoirement Sonko est président de l'Assemblée nationale. Malheureusement forcé nañu ba nekk président Assemblée nationale. Assemblée nationale institution la, maanaam pouvoir la, judiciaire bi pouvoir la, parce que état de droit, pouvoir judiciaire la, exécutif ak législatif. Bu fekkee ni président du Sénégal sax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, exécutif bi dafa bëgg a gis président Assemblée nationale, loolu dafa war a officiel, ñëpp xam ko. Bu fekkee ni poids législatif bi day dem di gis judiciaire bi, dafa war a officiel, ñëpp xam ko. Lii c'est très grave. Bu fekkee dëgg la laa wax, kañ la Sonko di légal comme kaña du def dara ci kaw guddi rek lay dox. Penda, Sonko kañ lay légal? Kañ lay Sonko di def lu légal? Parce que bu fekkee lii am na laa wax de. J'affirme rien, parce que Madiambal lay wax na ma ko ragal. Bu fekkee lii am na, mais lii mooy Ousmane Sonko musul dox ci lu leer, du dox ci lu leer. Te kañ lay dox ci lu leer? Parce que kii nii, je vous rappelle, ah, gis nga juge bi nii, ah, xaw ma Cheikh Ndiaye, xaw ma juge Cheikh Ndiaye mi. Est-ce que xam nga juge Cheikh Ndiaye mi bokk na si ñi ñu waxoon dañ ko corrompre ci dossier Karim Wade bi? Ci affaire élection présidentielle yi. Bokk na si. Xam nga loolu on n'affirme rien, parce que yëpp ay wax la rek yoo xam ne y a rien qui le prouve. Mais en tout cas ku ñuy jiñ dëmm ngay seccoo yellu liir, loolu day doy waar. Parce que Penda, il faut Sénégalais yi xoolaat lii, il faut ñu lijjanti ko. Kañ la Ousmane Sonko di légal?
Moo tax Babacar Babacar Ba bu Forum du Justiciable nee na bu dee xibaar bi lu wér la.
Yow nekk nga président Assemblée nationale. Waaw.
Mu ne jàpp na ni Cheikh Ndiaye waru siège kon ci décision bi nga Rendre concernant le cas.
Waru ci siège. Non, Cheikh Ndiaye déjà moom mi ngi gàkkal boppam, parce que mënuñu jóge ci élection présidentielle yoo xam ne taxal nañ ko ci ay mbir di ko wax te leerul, pareeguñu déet, ñu ñëw toll fii ci président koo xam dafa ñëw foqati suñu président Assemblée nationale, ñëw toog forcé ñu nekk député, forcé ko par force, jaay ñu majorité bi nga xam pëpp ñoo ko votel. Député majorité yooyu wan ginnaaw askan wi, nekk ca la leen neex, majorité mouton, moom mu ñëw taxaw di gisanteeg moom. Bu dee dëgg la, lii war nañ ko lijjanti te ça explique. Yow léegi perte lii lan la Sénégal yi war a jàng?
Te pourtant keroog Sonko de moom député yi saisir CC bi xam na ne am na ñu nekk seen ginnaaw. Si la sax dégg naa sax Tafsir Thioye ci émission mu def ak Maïmouna Ndour Faye, moom muy wax di waat ni moom lu nu mel kenn nekkul ci ginnaaw tax ñoom.
Mais Tafsir Thioye lan lay waat si loolu?
Nee na ñoom
Député bu ñëw nekk Assemblée nationale, ñu fal la légalement, nga nekk responsable. Tafsir Thioye boobu la kenn gisu ko ci ñàkk fayda.
Mu nekk ku digne, ku responsable. Député yi ñu fal leen, di leen fay, jox leen carburant, jox leen salaire, jox leen passeport diplomatique pour ñu wattu askan wi ak képp kuy jalgati institution yi. Ñu jël seen pouvoir député législature jam déposer, dugal recours Conseil constitutionnel. Sonko na am na ñu nekk seen ginnaaw, mel ni ay xale yu ndaw yu ñu yomat leen tete.
Sax nee na moom moo tax.
Mu koy weddi, lu mu siy weddi?
Nee na dafa waroon leeral parce que wax day am fu mu toll, bu ko ñenn ñi commencé gëm rek, devoir na mu leeral, ndax nee na ñoom duñu nit yu ay nit yu ñu naan def leen ñu def.
Pend Tafsir Thioye dafa am yoo xam ne am na débat yoo xam ni Sonko da ko fay woo, moom bu ko fa fekk. Député Assemblée nationale dañuy am ay erreurs yu ñuy def te loolu waruñu ko def. Te waxoon naa ko fi ne la erreur yi ñu def nii, xëy na ñu ngi ko rattrapé waat, mais bu leen dalaatee dañu war a jógee ci parlement bi, seetaan seetaan Ousmane Sonko parlement mu def lu ko saf. Parce que yow, même su fekkee benn nit nga, benn député nga, peseel, defal sa rôle, defal sa devoir, ñu ne ah, l'histoire retiendra que keroog kat ba lii di am defoon naa lii, mais pas ay non damay calculer.
Loolu la wax. Ñoom nee na ñoom ak décision bu mën a jógee ci CC bi, ñoom li ñu bëgg rek mooy marquer l'histoire.
Mais loolu mooy dëgg, def nañ li ñu war a def.
Waa biñ ko defee, ñoom def nañ leen.
Xoolal, man dama gëm benn philosophie: on fait ce qu'on doit faire avec ce qu'on a. Penda, gis nga, man bi ma nekk Abdou Karim Gueye ba léegi, nekk activiste, musuma def manifestation boo xamante ni dafa am ay nit. Am na manifestation man kese maa ko doon def, muy toj àdduna. Man dem naa bu may lakk drapeau France, ñett lañu woon. Al Jazeera laa toog di ko seetaan après, te sama YouTube, chaîne YouTube laa ko jëlee woon. C'est-à-dire man dama gëm ni nit da ngay def ay li nga war a def, da nga koy def.
Sonko tamit génn Al Jazeera de, seetaan naa ko.
C'est normal. Sonko xam nga moom boppam la xamul. Man mii nga xam ne Abdou Karim simple la, ancien rappeur la, nekk nii nga xam ni man nekkuma si, wutuma benn poste Sénégal, yoruma benn responsabilité, nekkuma troisième position ci élection présidentielle, nekkuma président Assemblée nationale, nekkuma député. Mbooloo bu toll ni ko topp, toppuñ ma. Ñemewu ma am xaritu góor jigéen, gel sax ñemewu ma ko am.
Waaye doo bàyyi Ndiaga yow tamit.
Bàyyi, damay xeex loolu. Man ñemewu ma, man Abdou Karim, man ñemewu ma am gel.
C'est un président.
Est-ce que dégg nga wax ji? Man ñemewu ma am gel.
Et puis Ndiaga sax lan la téléphone yi wax moom?
Penn, dégg nga li may wax yow? Fi ma jëm dama bëgg nga ne fa.
Nga ni?
Dama ni man ñemewu ma am gel, ñemewu ma am na yoo xam ne jo amu fitu def ko, ndax na ñe yabewu ma noonu Sénégalais yi man, te xam naa ne ñi topp Sonko ni ñu ko toppee, man toppee ma noonu.
Yow de dégg naa soo bëggee jigéen da nga koy fas.
Ful la rek far Farata rek, bàyyi sooy bul tax sama kër de, waaye si ngay def de tas na, waaye si ngay def, waaye si ngay def.
fay sax yaa ngi wàññeet.
Te am naa droit am ñeent, mais tollu fi ne nii moom, wax dëgg Yàlla mooy loolu. Fi ne nii maa ngi am sama kër, bu tax sama kër. C'est-à-dire benn bu déconné la. Est-ce que Penda dama bëgg wax, xam nga la Penda, xam la moo am solo ci discours ah Penda, ah Penda moom yow moom di ma kaañoo moo la neex quoi, yow moom di ma kaañoo moo la neex.
Madame ngi seetaan de, boo ñibbee fekk ko fa de.
Mais madame xam na ni man dama am ñeent, man may jullit. Madame xam na ni man dama am ñeent.
Mais nii waajoo dëkk bi dafa jamaay.
Yooyu man fi ne man saa ay attention, c'est que li ma bëgg rek wax mooy pour Sénégalais yi comprendre irresponsabilité ak irresponsabilité bi nekk ci Ousmane Sonko. Immature bi ñuy wax dëggantaan moo nekk ci moom. Jooyam yooyu muy jooy yëpp day dox ci sensibilité sénégalais yi, xale yi yoonam nekku si. Tey fi mu ne nii buñ tëboon di ko tudd ci ay dossiers yoo xamante ni kenn xalaatu ko woon, moom moo maye buntu, moo bëre maye tànk.
Mais ndax dellu si wu Ousmane Sonko da nga jàpp ni erreur la comme ni ko Alioune Tine jàppee? Alioune Tine jàpp na ni moom bu nekkoon conseil wu Sonko du ko mos a conseil mu delluwaat assemblée, parce que jàpp ni erreur la.
Non, bépp xam nga dama lay wax ni Alioune Tine wax na ko bu am solo. Xam nga Ousmane Sonko bépp acte bu mu def ah da koy delloo ginnaaw ci institution yi, parce que Sénégal li mu dund ci manque de respect institution yi, ci Ousmane Sonko la ko dundee. Sénégal li ñu dund ci manifestation fi mu yegg ci degré de ay mort, ci Ousmane Sonko lañ ko dundee.